Mel nag les promesses de Sidiki Kaba et de l'administration territoriale. Moom nag la mu xam ne teg bokk na ci tamit dina daal di jël ay engagement ngir nag élection yi mu relever défi bi ma ki nga xam ñoom ñooy daaf ginnaaw li nga xam ne teg nañ ko Ousmane Sonko ba pare di dalal xel ci ni dina relever défi ci organisation élection yi.
Non, c'est très normal mu wax parce que moom mooy organiser élection yi, mais ni mu amee sañ-sañu wax itam la nit ñi mën a amee sañ-sañu taxaw seetlu ci li mu wax. Bu la neexee nga consommer ko, bu la neexee doo ko consommer. Mais ci histoire àdduna, surtout doxalinu politique gu Sénégal, fan ngeen mus a gisee kuy àtte ba noppi am mbër ci biir làmb ji bëre te nga ne da ngay màndu? Loolu du africain. Loolu du africain. Nga ne am mbër ci ñuy bëri ba noppi ni arbitre ba noppi na ngay màndu, loolu du africain. Organiser ay élections yu leer, bu fekkonte woon ni yaakaarlu na Khalifa, DGE du doxale ni mu doxale te mu wóor na ne ay kilifaam ñoo ko ko sant. Ñu dem tribunal bu Casamance, ñu ni leen nekkoo leen ci dëgg. Ñu dem tribunal bu Dakar, ñu ni leen nekkoo leen ci dëgg. Ñu dem ci Conseil constitutionnel, ñu ni leen nekkoo leen ci dëgg. Ki def loolu mais njabootu maître Sidiki Kaba la. Fii la ñu fekk. Bu dul woon Ousmane Sonko tudd ko tudd Bàcci Njaay sax, waa DGE waruñu doxale ni ñu doxale. DGE xam nga mooy lan? Direction générale des élections. C'est-à-dire que mënoo doxale ni nga doxale ci dossier Ousmane Sonko et nga taxaw ci kanamu Sénégalais yi ni leen damay équilibré. Nu ñu lay gëmee? Parce que ni ñu doxale ci dossier Ousmane Sonko du diggante DGE ak Ousmane Sonko. DGE ak Ousmane Sonko jotewuñu dara. DGE ak keneen jotewuñu dara. DGE ki DGE yoonam nekkul ci wàllu justice. Ay élection, Direction générale des élections, ay élection la ñu ko sant. Diw valable la wala diw valable lu sax, du moom moo koy contrôler. Yépp am na procédure bu muy jaar ci magistrat yi nekk ci Conseil constitutionnel. Dañu ni ko chaque Sénégalais bu bëgg a bokk ci élection yi, bu ñëwee jox ko fiche donc lañ ko wax. Chaque Sénégalais bu bëgg a bokk ci élection yi, bu ñëwee CDC, bu la joxee chèque 30 millions, nga vérifier compte ba fekk xaalis ba nekk fa, jox ko quittance. Ñoom loolu lañ leen sant di sant ñu leen nga xool ba xam Moussa Thiam truand la woon, Mansour Diop sàcc la woon, Khalifa Fall daa violé woon. Loolu yoonu DGE nekku ci. Yoonu CDC nekku ci. CDC am na leneen lu ko am na leneen lu gën a nekk farata ci moom. Leneen lu gën a nekk farata ci moom. Te bu ñu xoolee tribunal ni mu leen weddee ci ñaari ñetti yoon yépp, ñu xam ne nañu doon doxale du noonu. Benn état la, benn nguur la, benn gestion la, wenn ŋàbbin la. État boobu li féeteeg justice nii la li nga àtte du dëgg, joxal kii fiche am. Li gën a doy waar mooy envoyé Sabassi Faye ay inspecteur yuy saytu ji ci wàllu justice ndax ni mu àttee dëgg la du dëgg wala du dëgg. Loolu moo jëkk a doy waar. Ñu traversé loolu, àtte bi ñëw mataat sëkk, ñu ni leen ni ngeen doxale. Xam nga ba léegi justice néewu leen Ousmane Sonko mën na bokk ci élection yi de. Sabassi Faye waxu leen ko, juge Thior waxu leen ko. Dani daaf amoo sañ-sañu génne Ousmane Sonko ci fichier électoral bi ndax ci li nga sukkandiku ni daan du daan. Kon delloo ko ci fichier électoral bi. Te kat li magistrature bu Sénégal wax moom la magistrature africaine bi ni moom amu ci xalaat. Ousmane Sonko dafa clamé woon ni dañu wàññi sama àq ak sama yelleef, dañu piétiner sama ay droit, dañu jalgati, dañu ma raje ci fichier électoral bi. Ba noppi dañu bañ ma bokk ci élection yi. Cour de la justice bu CEDEAO ni Ousmane Sonko dëggantaan dañ laa raje ci fichier bi, da ngay nangu ñu rajale ci fichier bi. Ba noppi Ousmane Sonko mënumaa jàngat beneen kalaame bi nga kalaame ci man. Loolu kenn xamul lu muy tekki, waaye heureusement ñun depuis Aminata Touré la ñu xam ne cour bu CEDEAO crédible parce que bi mu nee nguur gu Sénégal.
Mënoo li nga teg Karim Wade teguwul. Aminata Touré dañu ko ñun dañoo moom suñu bopp, dooñu wax lu ñuy def ci dossier bu Khalifa Sall. Cour bu CEDEAO dañu nguur gu Sénégal li ngeen di def sañu loon kee def. Aminata Touré ni leen ñun dañoo am suñu luwaay bopp, doo leen ñuy wax lu ñuy def. Ñu toogaat ba ci parrainage bii, maître Abdoulaye Tine ni leen dem CEDEAO ni leen parrainage bi jaaduwul. Ñu ni Abdoulaye Tine yow yaa am dëgg, nañ fi dindi parrainage. Gouvernement bu Sénégal ni leen li ngeen wax defuñu ko. Dañu fi bàyyi parrainage bi. Donc yooyu yépp dañu cour bu CEDEAO ñoo bañ. Pourtant cour bu CEDEAO bi mu ne ah kay mën ngeen a dàq Ousmane Sonko ci fichier électoral bi.
Dañ ko appliqué.
Dañu ni ok. Waaye léegi ñun CEDEAO da ñu àttewul, bëgguñu sa àtte. Léegi li ñu gëm mooy suñu ay magistrature yi, suñu ay magistrats yu jàng yi te am xam-xam. Juge bu dëkk Sénégal di ab magistrat fii ci Sénégal àtte dossier Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, ñu taxé magistrat bi pastéfien, di ko posté ci Facebook yi, te muy nit ko ñëpp xam, muy imam bu jub bu yiw. Ñi ko xam xam nañ ko. Man minantu xamantewu ma ak moom personne personne, mais xàmmee naa jëmmam, te ci bérébu jaamukaayu Yàlla laa xàmmee jëmmam. Sama xarit moo ni ma kii moo àtte woon dossier Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang bi. Ñu ni ko ni nga àttee baaxul, taxé ko. Mame Mbaye ñi day ni day àtte jiwaat, te dañuy bàyyi ba ci date boo xamante ni Ousmane Sonko dunde na yaakaar ñu ni ginnaaw suba lay fii jeex, ñu indi loolu. Waaye du baax, du baax de, du baax ni ñu ko bëggee noonu, du yombee noonu de. Ñu continuer ci loolu, Baye Moussa, beneen magistrat ni ngeen radier Ousmane Sonko dafa am procédure bu muy jaar. CEDEAO moom nee na radier bi dagan na, mais daganul, parce que suñu yoonu réew nee na boo radier nit ci fichier électoral day tënku ci yii: da nga koy joxe nii ci fi mu dëkk, da nga koy affiché ci journal bii, kii ak kii def ciy jot, te yooyu matul. Comme yooyu matul, mënuñu saxal dogal boobu. Daaf bàyyi Ousmane Sonko ci fichier électoral bi. Daaf ni ko maa bañ. DAF mooy direction de l'automatisation du fichier. Ni ko maa bañ, parce que li tax daaf ni ko maa bañ, bi ñu jëlee dogal àtte boobu, Ayib dafa yóbbu ko DG, dañu ko liy saxal yëf yi muy bàyyeekoo daaf. Ñun élection la ñu yor, waaye caxteg nit ki ci mu nekk ci fichier bi.
Daaf la.
Daaf la ne. Mu ngi mel maa ñu bokk ndey ak baay. Ma ni ndox mi ngay naan ci ndaalu yaay, man duma ko naan. Xam nga sa caaxaan yooyu. Ñu jóge fa, àttekat bi àttewaat kii saytu élection yi ci boppam, ni ko kat yow yaay direction des élections, direction générale des élections, mais dañ maa dénk man tam dossier boo xam ni may jël sama ay nit tas leen ci àdduna bi yépp ci bureau de vote yi pour ñu xool ba xam déroulement wu vote yi tegu na ci yoon wala déet. Man tam damaa am sama autonomie bopp, Sénat laa tudd. Maa la ne ni nga doxale du noonu, joxal waa ji fiche parrainage. Ki ëpp doole ci Sénégalais yi ni Sénat yow la moo tax nga doxale noonu, dàq naa la, dàq ña fa nekkoon ñëpp, indiwaat ñeneen ñu bees. Ku bees kii fa nekk ay bu ñëw mu dalal ko, la ñu waxtaane génnul siiwul, ñu ni pat. Waaye xam nga ku ndóbin rey sa maam. Boo séenee luy ñuul daw. Xam nga ki jiite Sénat bu bees bii mu def la kële defoon. DG ni pat ba tey ni maa lànk. Ñu jëlaat àtte bi indi ko ci tribunal hors classe, grande instance hors classe bu Dakar. Juge Thior àttewaat ca texte ba la manqué woon ci texte ba la sax mat ci bii lépp mat na. Daaf du yéen ba léegi tribunal waxul Ousmane Sonko da bokk de, mais dañu ni du yéen, yéen a sañ ne Ousmane Sonko duñu la jox fiche, parce que loolu du seen prérogative, jox leen ko fiche. Yow daaf mënoo génn Ousmane Sonko ci fichier bi, parce que li tax mu génn ci ëgsiwul, parce que ay avocat am confirmé nañu jotuk juge procureur général ak non kii greffier général ak attekat bi procureur, jot nañu këyit wuy war ne Ousmane Sonko àndul ci atte bi ñu ko atte woon ak Adji Sarr, dañ ko war a attewaat. Kon condamnation tegu ci kawam, mënta génn ci fichier électoral bi, bàyyi ko ca. Comme génn ci fichier électoral bi, yow daaf jox ko parrainage ca ndela ni maa bañ, duma ko jox dara.
Ñu mujj soog a dem ca Conseil constitutionnel mi yilif ñépp, ñu ni ah, ñun ni suñu doom yi waxoon mooy dëgg, candidature Ousmane Sonko est recevable. Léegi DGE, DAF, ñoom ñaar ñëpp di ay doomu maître Sidiki Kaba mi organiser élection yi, te naan leen yéen Sénégalais yi dinaa leen defal élection yu leer. Ku dof?
Xanaa ki ko gëm.
Nekkatuñu nag ci état bu ñuy doxale élection yu leerul. Moo tax dès le début, Baye Moussa, ça fait un an mooy opposé wu ci carte de presse yi, parce que code de la presse bu bees bi dafa am lu ci gën a nekk farata carte de presse bi. Élection yii di ñëw mun na nekk coono ci ñi amul carte de presse, comme ni mu mën a nekk coono sax ci am couverture bu mat ci élection yi, parce que bul fàtte ni média bi moo joué woon rôle bu am solo ci alternance 2000. Média bi moo joué rôle bu am solo ci alternance 2012. Bi président Macky Sall di jot résultat yi, yëg ni moom mooy président, ci fa mu nekkoon ci Radisson, muy seen quartier général, bu dul woon information yi mu doon jot jóge ci média, xëy na mun na ko bañ a gaawe yëge noonu. Kon média boobu nag am rôle bu am solo ci histoire alternance bu Sénégal. Boo sàgganee duñ ko jox gëdd bi ñu ko joxoon ci élection yi ñu dëgmal. Waaye dañu juum, xamuñu ni le monde tey, tout le monde est journaliste. Képp kuy siéger ci bureau de vote yi, t'as le droit de partir avec ton téléphone. Te mandataire bi teewal parti Pastef wala parti Thierno Alassane Sall ci biir bureau de vote bi, non seulement mënoo ko aaye téléphone am, mais mënoo ko tey assister jël résultat yi bàyyee ko ci bureau de vote bi, te mënoo tey itam mu teg su ko xaritu journaliste am.
Mënoo ko teye tamit mu wax déroulement de vote bi lu ci jaarul.
Mënoo tey itam mu def vidéo sax nag, def boppam journaliste, parce que chacun est journaliste fii ak yaa ngi am à ta disposition une connexion internet ak benn page bu ñu la valideel, moo xam Facebook, moo xam YouTube, moo xam Instagram, moo xam TikTok. Baye Moussa, caaxaan baaxul. Ñun de gëw ma ni aw nañu ci yoonu def élection yu leer, waaye ñun Sénégal yi dogu nañu ni dinañu am élection yu leer, parce que dañoo xiif changement.